Oui, dina doon soulagement.
Exactement. Alors mbirum foncier bi mën na si ñàkk wax. Ndax barki démb gis nañu kii di Moussa Bala Fofana daal di wàcc si li nga xam nag moo di ci littoral bi, lu ko dalee Géejawaay jàpp li nga xam ne nag moo di Malika, Kër Massar. Nu gis ni foofu kat filao yi fu mu nekkoon lu ci bëri dagg nañ ko. Mais pàccoo nañ ko. Moom ci ay kàddoom wala si ñi nga xam ne ñoom ñoo teewoon boobule rencontre, nu dégg ñu ni xamal ni carrément foofu kat lu si ëpp ci ay hectares wala ci ay parcelles jox nañ ko ñoo xam tey jii dañoo nekk peut-être ay promoteur wala ñoo xam dañoo nekk ay borom daraja. Teewoon nga boobule rencontre. Alors yan leeral nga nu mën a def ci boobule nunu salfaañe yi lay littoral bi?
Waaw, man Yàlla dogal na ma fekkee rencontre boobu, parce que bokk naa si ñu ko dalal au niveau Gadaye ak les responsables ba si préfet bi. Mais mu nekk loo xam ni ñun bu ñu ko gisee, ñun dañoo tiit. Da ngay gis ay maires yoo xam ni sax mais nekkuñu à l'aise, xam nañ ni carrément li xew ci littoral bi, non, c'est inadmissible. Ëpp na ëpp goo xam ni ay nit yoo xam ni dañuy jël ay 500 mètres, xam nga, ay parcelles, jël ko ne ko dungam. Boo xoolee ba Tivaouane Peulh, parce que am na quelques membres waa Tivaouane Peulh yu ñëwoon ci collectif bi. Mais bu ñuy wax sax dañuy jooy. Te littoral bi ñun ñoo ngi fàttaliku ñun bu ñu musaan a génn balaa ñuy jot géej gi, dañuy bëtt filao yi.
Exactement.
Dañuy bëtt filao yi lu sori doo ko jot.
Fa la daan jaar.
Xam nga. Léegi si 12 ans nga def ko noo xam ni ba pare pàccoo ko seen biir. Man li may damay encourager Balla Moussa Fofana parce que gis naa wax ak ni mu waxee. Parce que xam naa ni nit ku am gëm-gëm la, nit ku am conviction la. Et puis nit ku am engagement la, rigoureux si li muy def. Te gëm naa ni dossier bii nii, foncier bi, dina ci dem jusqu'au bout. Ba képp koo xam ni laale nga si, nga ñëw rendre compte. Parce que moomeelu askan bi la. Tey jii ñun ñii Gàddaay lañ dëkk, mais ñun xalaatuñu benn doomu Gàddaay wala di benn doomu Yëmbal am suuf ci côté plage bi. Boobu jamono ay ñoo xam ni kenn xamul fu ñu jógee. Amaana sax bu njëkk buñ boo leen musoon romb da nga naan ñii mooy loolu, ñu xëy xam nga am loo xam ni carrément ni da nga naan ñii fan lañ ko jëlee. Li xew ci littoral bii nii ba muurkat, non, dafa garaaw te dafa laaj état bii nii dem ci ak conscience ba nga xam ni carrément lu ñëpp bokk ñëpp jot ci. Fexe tamit ba li nga xam ne tey jii ak nit ñi accaparé nañ ko ci suuf. Soo gisee nit ñu ne nit am na ay ñaata hectares ci ay suuf. Gis naa fa benn clôture boo xam ne dañ ko clôturer, du ma tudd turu mais ki xam moom, mais bu ne leen kii nii naka la def ba moom ko, mais da nga naan déedéet.
Loolu mi ngi toll si ñaata hectare?
Mais kenn xamul nu mu toll. Clôturer ak clôture boo xam ne sa waay fi mu man fa ma commencé di xool ba sama bët fi mu yem. Si benn nit moom ko. Boobu jamono ana ñaata sénégalais ñoo ngi nii amuñu fu ñu dëkk, ñu ngi xat-xatloo, ñu ngi location mu ngi leen di bëgg a rey.
Kooku ministre la wala?
Homme d'affaires la, homme d'affaires la, mu ngi fii Sédiment quoi. Xam nga. Mais si benn nit mu moom loolu. Am na si ñoo xam ne ay politiciens lañ. Ci jamonoy nguuru Macky Sall.
Daanaka ñoom bëri na lu leen di tudd foofu si littoral bi.
Mais li ñu def dafa yéeme. Mën naa ne ci 12 ans yi, ñoom ci 12 ans yi dañoo séddoo Sénégal, ñoom ci 12 ans yi dañoo pàccoo Sénégal. Boobu jamono nit ñaa ngi boo demee des fois nit day ñëw ne la non, sama doom, man damay louer, def naa location 10 ans wala def naa location 30 ans. Nga def location di fay chaque weer 150 000, location yi léegi deux chambres salon 150 000, 160 000. Mais kañ ngay am kër?
Doo am kër moom.
Dañuy wax ne dëgg si la.
C'est impossible.
Léegi nag boobu jamono yow ñi nga xam ne tey jii tekkiwuñu woon dara, ñoom ñoo ngi jël alalu Sénégal di ko pàccoo. Moo tax man li may wax nguur gi nii mooy ministre bi dégg naa li mu wax te et puis maa ngi ko ci xaar.
Li mu wax dal na sa xel?
Non, dal na sama xel parce que man xam naa ko, liggéeykat la quoi en fait. Te li mu wax nee na képp ku dajji dugg, di nga dajji génnaat ci affaire 100 000 logements yi. Ba pare wax na ci alerte ne ñi nga xam ne nee nañ 100 000 logements yi dafa reprendre, dara amu ci. Pour képp koo xam ne ñu ngi lay woo di la naan noo joxeel 6 000 francs wala 7 000 pour ñu enregistrer ci 100 000 logements yi. C'est faux, pour gars yi bàyyi si xel.
Daanaka fan yi ñu ngi gis ay vidéo yi daw ci réseaux sociaux.
Non, man nit woo na ma ne ma: Est-ce que moom woo ma ne ma: "Pape Daouda, est-ce que 100 000 logements yi dafa reprendre?"
Voilà.
Ma ne ko: "Xaaral ma vérifier." Mais même pas quelques jours, Balla Moussa Fofana indi na si ay leeral yu am solo. Nee na carrément c'est faux.
Arnaque lay nirool.
Oui, c'est faux. Nee na bis bu waree reprendre aat, moom dina ko communiquer de manière claire et nette, ba Sénégalais yëpp jot si. Et puis kon dañ koy déglu. Et puis di ko ñaanal ci lancé bi mu nekk nii, mu continue si, continue si ba ko Yàlla di ko may, di ko si may résultat. Et puis ñoo ngi ko koy ñaanal quoi.
Exactement. Lan ngay xaar comme décision foofu la ci littoral bi? Ndax tey jii bu ñuy wax bande filao yi, lu si ëpp dagg nañ ko, yaa ngi koy junj léegi léegi, mais lu ko dalee Gàddaay ba ginnaaw Kër Massar, daanaka foofu yëpp occupé nañ ko. Alors lan ngay xaar comme décision? Ndax foofu bu ma juumalee, am na ñoo xam ne dëkkoon nañ fa, nu dégager leen fa, nu dem former li nga xam nag moo di collectif. Dem ci yoon wàcc, mais jusqu'à présent amaguñu li nga xam nag moom moo di ndam. Lan ngay xaar comme décision vis-à-vis ak autorités yi fi nekk?
Waaw, man décision bu sévère boo xam ni ñi nga xam ne tey jii am nañ fa ay kayit yu leer, légal, net, ñu delloo leen ko. Ñi nga xam ne tey jii amuñu ay kayit yoo xam ne, parce que promoteurs yi ñoo yàq foncier bi. Y a beaucoup de promoteurs yoo xam ni dañuy jël ay hectares hectares di ko jaay, jaay ko diw, jaay ko kii, jaay ko kii. Su ko defee mu am benn réeroo boo xam ni da siy am ni ñu ko séddalee moo baaxul. Ba pare gars yi dañu gourmand quoi. Léegi nag li ñuy xaar, comme ni nga ko waxee sa question, mooy état def liggéeyam, xool li nekk yoon mu teg ko ci yoon, li nekkul yoon ñu récupérer suuf si, état tel ko boppam.
Léegi nu muy def ak ñi nga xam ne dañoo am kayit, maanaam dem jënd ji, nu jaay leen, nu ñëw yor seen kayit, commencé tabax wala tabax ba dëkk?
Mais am na ñoo xam ne jënd nañ, mais ñoom li ñu jënd xam nañu ñoom li ñu jënd baaxul.
Waaw, léegi état du muy def ak ñooñu? Léegi état du muy def ak ñooñu?
Waaw, loolu léegi état na waxtaan ak ñoom, waxtaan ak ñoom, toog ak ñoom. Te j'espère que ni Balla Moussa Fofana, parce que maa ngi gis collectif bi nekk Tivaouane Peulh, xam naa ni prochain jour dina leen recevoir. Bu leen recevoir mu waxtaan ak ñoom.
Alors fële ca Gàddaay, il faut que ñu dellu si waat si, parce que tey jii bu ñuy wax Gàddaay, Géejawaay, dinañ wax le maire Ahmed Aïdara. Alors moom et moom dans tout ça?
Waaw, Ahmed Aïdara, man wax dëgg Yàlla du ma sori, parce que xaw ma gestion bi mu gérer maire bi, du mu gérer suufu Gàddaay. Mais li ma xam mooy gis naa ay politiciens yoo xam ni liñ fa am ci suuf kenn xamul nu mu toll. Mais nag ñoom am nañ ci part de responsabilité.
Moom Ahmed Aïdara am na ci part de
Non, ñoom seen maire yëpp am nañ ci part de responsabilité, parce que suuf si ci seen gàddu la nekk, parce que ñoom ñoo fay maire. Kon lu du ñoom ñoo war a leeral, ñëw leeral envers ak ministre bi, ak le président Bassirou Diomaye Faye. Te boo xoolee am na si ñoo xam ne teel na ñoo génne seen responsable wax. Kon maire yi fa nekk yëpp, ba maire Yeumbeul Nord ba maire fële Tivaouane Peulh, ñoom ñëpp war nañoo mën a indi ay leeral si suuf, si affaire foncier bi. Mais man nag du ma accuser kenn. Du ma ne kenn yaa jël, du ma ne kenn jëloo. Mais l'essentiel que li ñu def si littoral bi, ñaaw na ñaaw boo xam ni si boppu Sénégalais yi moo tax fi mu toll nii képp koo xam ni amoon na yéene sax bëgg fa am kër sax du ko mën a am. Parce que séddale nañ ko de manière boo xam ni illégal. Dara jaaru si yoon. Man nag li may wax, comme li ma la wax léegi rek, état na continuer ci procédure bi mu nekk nii ci lancé bi ba keroog lépp di leer. Képp ku ci tegu yoon ñu teg la ci yoon, képp ku ci tegul ci yoon ñu wàcc, ñu teg la ci yoon.
Ñu teg la ci yoon.
Waaw.
Alors tey jii loolu bu demee ba antu, maanaam ku wàcc yoon teg la ci yoon, est-ce que du jur benn yéeg wàcc entre ñi nga xam ne ñoom ñooy les autorités ak ñi nga xam ne dañoo am kayit de façon légale?
Waaw, loolu moom mënu see ñàkk, parce que kii nga xam ne tey jii dafa lew. Maa ngi dem, am na benn sama benn copain neen am na benn maire boo xam ne jaaykatu jën la woon quoi. Mën naa ne année yi mu jaay jën yëpp mu fexe ba am fa ba jënd fa.
Terrain.
Mais nekkate terrain bi jaay nañ ko quatre personnes, comme cinq personnes.
Waaw.
Si koo xam ne dafay yeewu 5 heures du matin wala 4 heures du matin pour dem marché poisson pour jënd fa jën pour mën a jaayaat. Kon loolu du yomb.
Kooku tey jii mënu ba génn nangu terrain bi, dina compliqué trop su côté.
Dina metti si moom. Parce que maa ngi des fois ay jooy sax moo koy dese. Moo tax du yomb pour ñu régler ko. Mais état li mu bëgg a régler, état am na information yëpp.
Lu mu bëgg a régler, mën na ko régler.
Vraiment.
Et puis ñi nga xam ne ñoo si laale, ñoo si takk.